Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Mbokk yi, yàpp taxaw seetlu la boo xam ne moom la ñuy def ci lu jëm ci li xew ci réseaux sociaux yi, ci ay débat ci yu jëm ci wàllu diine, nga xam ne ku nekk day wax, su ko keneen déggee ku wuteeg moom daal koy tontu. Kam tontu it bu déggee tontu li moom it daal di tontuwaat, mu nekk ab càllale boo xam ne ci ay tontu du jeex mukk. Loolu nekk na phénomène boo xam ne bu yaatu la, bu tasaaroo la it ci WhatsApp bi. Waaye li nga xam ne moo ci taxawaay bu jub nekk ci nekk mbir moo xam ne képp kuy tontu nit ci WhatsApp bi war na ko bàyyi xel, mooy yi may bëgg a tudd. Bi ci njëkk mooy mbir bu agsee ci yow, mu wax joo xam ne du naka sudul noonu la ci yow, ci nga mën caa leeral, loolu dana jaadu nga leeral ca, wax ca la nga xam ne moom nga xam ci ay tegtal, maanaam teg ko ci ay tegtal yu leer ci alquran ak sunna. Soo ca paree foofa nga yem, jeex na. Ànd ak yéene goo xam ne la danga koy li nga ci yéene mooy jéem a leeral li nga xam ne mooy dëgg, ginnaaw ba nga xam ne ki doon wax lëndëmal na, yow nga jug leeral li nga xam ne mooy dëgg bi nga xam ne moom nga gis, teg ko ci ay preuve leer. Bu amee yéene boobu dafa am lu mu lay jural. Li mu lay jural mooy say wax du bari lool, ndax boroom yéene bu sell dëgg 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 bu jógee leeral ci masala ba mu leer, ku cay toppaat di langaamu ak di wax wax ju bari, yow loolu du la soxal, ndax la la yitteel dëgg mooy dëgg ga leeral nga ko yow. Ba ñi nga xam ne déggoon nañ waxtu juunu googu ak wax ju dëng jooju, ñëpp ñi nga xam ne déggoon nañ ko, ñooñu fexe nga ba ñu dégg sa tontu gi nga tontu ak leeral gi nga leeral, loola rek doy na. Ndax fexe ba nit ki gindeeku wala fexe ba nit ki gëm li nga wax, loolu nekkul sa responsabilité yow mi tontu, nekkul sa responsabilité boo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala daf la kaa gàll ne la daal faaw nga fexe ba nit ñi gëm li nga wax wala ba nit ñi xam ne li nga wax mooy dëgg. Déedéet, suñ borom subhaanahu wa taala lim la sant mooy daal na nga jottali, na nga jottali li nga xam ne mooy diine Yàlla ji, na nga leeral li nga xam ne mooy mu dëppook alxuraan, mu dëppook sunna. Boo ko leeralee ba noppi nag, kay gëm ak kay weddeek kay diingat ak kay topp di xasaateeg lu waaye mën a def rek, yow loola sa yoon nekku ci, loola sa yoon nekku ci, laysa laka minal amri shay. Ndax boroom xam-xam, ni ko yonent bi saa sallam waxee, ñoo doon yonente yi, te yonente yi li leen suñu boroom subhaanahu wa taala wax mooy yéen jottali rek ngeen am. Lu suñu boroom subhaanahu wa taala wax yonente bi, in alayka illa al balaag, li la war mooy jottali, li la war mooy jottali. Kon it képp ku doon yonente yooyu ci leeral diine Yàlla ji, li la war mooy jottali. Ginnaaw boo jottalee ba noppi nag, képp ku cay teg dara, loola yow nekkul loola soxal.
Kon saa boo gisee ñoo xam ne li ñuy xintewoo mooy nit ku tontu rek faw ñu tegaat ci ay wax, wax joo xam ne mooy gën a gudd la nit koo ko wax sax, daa cee teg wax yu baree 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 bari ngir mën koo lëntalee la leen diw moomu tontu, ndax xañ na tontu la mën naa leer. Leer googu nag la ñuy bañ ba tax ñu cay teg wax ju baree baree bari ba mu muur la lan leen tontu, ba ñuy déglu mañ koo bañ a ràññee. Saa boo gisee lu mel noonu, xamal ne kooku yéenam sellut, xamal ne kooku jubluwaayam baaxut. Moom la Yàlla di wax ci Alquran, li yéefari Màkka yu doon def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu leen di woote, ñu xam ne kii lim leen indil ay lay yu dëgër la yoo xam ne neexut a delloo. Lan lañ wax? Laa tasma'u li hada alqurani walxaw fiihi. Walxaw fiihi, baatu walxaw fiihi mooy coow leen ci, mooy su waxee benn na ngeen fexe ba wax fukk, ba wax fukk ba wër ko, ba ay waxam moom deesu ci bàyyee ci xel, maanaam da ngeen coow. Walxaw fiihi, walxaw fiihi boobu nag ay façon la yu bari yoo xam ne bokk na ci niñ koy defee mooy nit su waxee dara nga fexe wax lu baree baree bari, wax yoo xam ne sax am na ci lool, am na ci yooyu day génn li nga xam ne mooy thème bi, dugg ci leneen daal ci wax. Nga xam ne da ngay gis ku enregistré une heure de temps di tontu koo xam ne 10 minutes la wax wala 11 minutes, wala ku enregistré 30 minutes di tontu koo xam ne ci 10 minutes la wax. Loolu yëpp, wax ju bari jooju yëpp, li ko waral mooy ñàkk lay, parce que wax bu leeree am ay argument yu leer, loolu mën naa bari. Lii mooy sama lay, fii laa ko teg, jeex na. Waaye bu bëree ay wiiri wiiri ak làqarti yu bari rek, mooy wane ne wax ji xaw naa juunu, mooy wane ne boroom am na lu muy nëbbu ci wax ji, moo tax mu koy guddal lool. Loolu ay mbir la yoo xam ne yu jar a bàyyi xel la, ndax ab débat wala yu demee noonu du caagante ne boo mujjee wax rek yaa gañe, wala du caagante ne sax jëmmi gañe moo am solo, wala ñu naan diw moo gañe, wala diw fët na nang, wala diw noppale woon na diw, wala diw fexe na ba kenn déggatul diw. Yooyu yëpp ñi nga xam ne ñoom la seen bopp feesut, wala mooy ñi nga xam ne ñoom la seen xel gàtt, ñooy wax wax yu mel noonu. Saa boo fekkee ñuy wax yu mel noonu rek, boo ko seetee ñaar la, muy koo xam ne xam-xamam soriwut, ci ay sentiment lay demee, nga xam ne day mel ne kuy supporter rek. Xam nga kuy supporter moom, ka ngay supporter moom lu mu mën a def ak lu mu dëng-dëng sax moom ngay faral. Dangay gis yenn supporters yi sax bu ñuy supporter seen kañu faral, même buñ ko gañee sax, dangay gis ne dina ko wutal lay, dangay gis ne dina ko wutal lay, nga xam ne moom ala kulli xaal moom lay faral. Loolu mooy supporter. Ñooñu moom li ñu jàppee ku gañe mooy ku mujjee wax. Kii wax na, kii wax na, kii wax na, kële noppi, mooy moom dafa amatul lu mu wax wala dafa fa ñàkk lu mu wax moo tax mu noppi. Déedéet, waaye dafa fekk ne nit ki bu waxee lu leer ba noppi, jarul mu ca tegaat dara di leeralaat, ndax li mu waxoon dong lay waxaat, ndax bu xasee ba leeral mënoo weesu leeral googu. Kon du caagante ne képp ku noppi rek kooku dafa tële wala dafa amatul lu mu wax, waaye dafa fekk ne waxtu doomu aadama moo cher ba nga xam ne du ko sànk ci ay caaxaan wala di ko sànk ci ay dàggsante wala di wax ñu lay tontu ngay waxaat, ñu lay tontuwaat, ngay waxaat, ñu lay tontuwaat, boo loo xam ne du jëmale kenn xamul fa la jëm. Ndax am na ci nit ñoo xam ne ku leen topp ci WhatsApp bi ngay dëkk, da ngay wax rek di dem, ndax jot giñ am dafa bari lool, ak it li ñuy défendre moo leeru seen bopp ba nga xam ne moom bu ñuy toog di ko wax di ko expliquer day jël temps bu baree baree bari. Boo fekk kuy wax di expliquer mu jël temps bu baree bari, ay 30 minutes, 40 minutes, xamante ne la muy expliquer bu baax leerul ci bopp bi, ndax bu leeroon ci bopp bi mu tënk ko ci 10 minutes wala 15 minutes. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, lu jar a xam la. Ñiy déglu seen xel lañ war a jëfandikoo. Yow jiitalal sama xel booy déglu kuy wax ak kuy tontu.
Waaye boo jiitalee say sentiment wala say bëgg-bëgg wala say xalaat yi nga xam ne moom nga jiitaloon lu jiitu ngay déglu, su boobaa ci ay njuumte ngay tàbbi, ci ay ñàkk fayda tamit ci ngay dugg. Aw diw noppi na, diw waxatut, diw moo mujjee wax, yaakaar ne loolu moom mooy xam-xam, fekk xam-xam gën naa sori loolu, gën naa yaatu loolu. Kon du caagante ni képp ku noppi rek wala ku mujjee wax rek moom dafa amatul lu mu wax ci li waa ji tontu wala dafa jeexal lu mu wax, déedéet. Waaye dafa fekk ne dafa xam ne mujjee wax nekkul dara, ndax mujjee wax yomb na lool. Lu nit wax rek nit mën na ci am lu mu wax. Lu nit wax bu fekkee pour tontu dong la, lu nit wax nit mën na ci am lu mu wax. Boo ma doon tontu fii ba suba, loo tontu rek mën naa cee am lu ma wax. Loola may wax nag mën naa nekk lu jub, mën naa nekk lu jubadi, waaye dinaa ci am lu ma wax. Kon jëmmi wax rek ngir wax, jëmmi wax rek ngir wax, benn borom xam doon na wax ne al i'tiraad min ajli al i'tiraad min jumlatil amraad. Nee na jëmmi contesté rek ngir bëgg contesté rek, nee na loolu ci feebar yi la bokk. Yàlla ñu Yàlla musal ci feebar boobu, muy feebaru wax rek ak feebaru bëgg mujjee ay wax. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.